Babi Mouridina, waaye di premier xalifa nag maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ndax Serigne Fallilou Fall moo doon taawu Cheikh Ibra, sëñ Modou Moustapha Fall la toppoon ci moom. Waaye ku ne xam na ne Serigne Fallilou Fall ci ndigalal ku tedd ki mu ko yónni woon ca jamono bi nga xam ne guerre bi tàmbali na ca 1914, foofa la ko sama borom moomee. Kon gannaaw bi Cheikh Ibra Fall demee, Serigne Modou Aminta Fall, Serigne Cheikh Fall xarit bi, Serigne Cheikh Fall jëm rek ci taaw yi rek lay tàmbalee ci mag ñi. Yàlla dogal na nag Serigne Cheikh jëmm mii gane jamono ci Daaru Fall gii ci côté Gossas, di yoon daara sëñ Modou Moustapha Fall. Moo sëñ Modou Aminta Fall ñoo bokk benn dëkk buñ ganee jamono. Waaye nag gis naa sax ci internet ñuy bind 1921, waaye la man dema ci li ma mag ñi wax 1925 la. Waaw, loolu la mag ñi nettali. Kon dund naa ak maamam Cheikh Ibra Fall, ndax daana wax ne am naa ak moom jotaay, nettalee na ko fii. Waaye suñu borom dogal na nag bi nga xam ne gane na jamono bañ jaarale ko fi ñu ko war a jaarale fépp, ba nga xam ne mat naa dem ci daaray tarbiya ji, sëñ Mourou Moustapha Fall da ko yëkkati jox ko sëñ Fall. Booba dafa fekk ñuy liggéey jumaa ji, sëñ Cheikh jëm mu nekk jëwriñu daaray jumaa ji. Lii ma lay nettali, sëñ Thierno Mbacke Gelongal moo ma ko wax, moo ma ne bi ma koy xam booba bàyyi ma ngi fi, sëñ Moustapha Fall mu doon jàmbar lool, nga xam ne boo ko masaan a gis du solu daal na tànki ne la def, bañ ko daa wooyee Cheikh Juma. Maa ngi ziar bu baax sëñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Son yi bu dégg naa démb mu def ci seede bu am solo. Mu wax ne bi ñuy liggéey jumaa ji sax am na soxo bu mu taxawoon fa la jóge daanu fi suuf. La daloon Baye Thierno Fall Sorol, ñi xam taarixu jumaa ji xam nañ loola. Doomu Baye Mourou Fall xonn, sëñ Fallu tiim ko na dara do ko jot, na jug na coow dem àggale ji liggéey bi. Loola dal na diggante sëñ Fallu, feeñal na baatin ci sëñ Cheikh jëm. Kon ab samp la woon moom. Waaye suñu borom dogal nag bi nga xam ne nag Yàlla dogal na xilaafa gii nga xam ne tey wuutu na Cheikh Ibra Fall maamam, wuutu Cheikh Modou Moustapha Fall, ndax nañ bàyyi xel ne ñaari jotaay la tooge woon, te muy benn mooy jotaay baayam sëñ Modou Moustapha Fall ak jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall maamam. Ndax bi Cheikh Ibra Fall demee, ki njëkk wuutu Cheikh Ibra muy sëñ Modou Moustapha Fall. Ñaata at? Muy 20 at, di 1930 ba 1950. Le 15 defe naa juillet wala le 15 juillet bu ma jàpp, waa 15 juillet sax 1950 la fi sëñ Modou Moustapha Fall bàyyi ko. Sëriñ Mortala Fall nga xam ne mooy ñetteelu doomi maam Cheikh Ibrahima Fall, wala boog mooy ñeenteelu doomi maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax sëñ Bassirou Fall moo ko magoon, waaye moom jot a toog xilaafa ndax jamono sëñ Moustapha Fall la wàcc liggéey. Sëñ Mortala Fall moo jël xilaafa gi ci sëñ Modou Moustapha Fall 1950 ba 1953, mën naa ne 54 sax, parce que le 27 décembre 1953 la nelaw, ñu ñaane ko le 2 janvier 1954. Kon benn la rek, parce que ci fin bi la. Sëñ Mortala Fall bi mu fi jógee, sëñ Ablaye Fall Ndar moo wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall di ñetteelu xilaafaam, moom 1953 ba 1975, di 20 at ak lu topp. Sëñ Ablaye Fall Ndar nga xam ne carrière bi xam na sëñ Ablaye Fall Ndar, jumaa ji xam na sëñ Ablaye Fall Ndar, mundoom doole sëñ Fall yi ñuy wax mundoom xam na sëñ Ablaye Fall Ndar yu baree baree bari. Bi sëñ Ablaye Fall Ndar demee, Sëriñ Assane Fall moo wutu maam Cheikh Ibrahima Fall ci 5 at, muy 1975 ba 1980. Bi sëñ Assane Fall demee, sëñ Abdou Sakkoor Fall mu mujj a toog ci doomi maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Abdou Sakkoor mook sëñ Ngunda Debbo ñoo bokk ndey, yaay Debbo Sarr leen jur. Sëñ Abdou Sakkoor 1980 ba 1984, 4 at la wutu Cheikh Ibrahima Fall. Bi sëñ Abdou Sakkoor demee, sëñ Modou Aminta Fall moo jël xilaafa gi ci 1984 ba 2006. Kon loolu 20 at ak lu topp la. Bi sëñ Modou Aminta demee nag, la jël liggéey bi teg ko ci loxol sëñ Cheikh Jëmm, mu wuutu fi Cheikh Ibra Fall nag, boole xilaaf ak baayam ak xilaaf ak maamam, muy Cheikh Moustapha Fall ak Cheikh Ibra Fall, ci 20 at ak wala ci 15 at rek daanaka, parce que waaw, 15 at, 2006 ba 2021, 15 at. Waaye nag mu yóbbu ko foo xam ne, xam nga man yàgg na maa taxaw fii, taxaw ci àddina bépp, fu ne ci biir réew mi, bitim réew, wax na ne sëñ Cheikh Jëmm mbir mi sëñ Cheikh Jëmm, te lii firnde la ci.
Te ku xam taarixam xam ne yëf yi sëñ Cheikh Jëmm, ndax Cheikh Ibra daa sot ci moom. Xam nga du ma ko bañ a nettaliwaat, ndax wax waxaat yàqut ay wax. Ku yor kurus na ma abal ma woon la li ma wax ni Cheikh, mag ñi Cheikh Ibra yar ñoo ma ko wax. Waaw, mag ñi Cheikh Ibra yar ke ma ko wax day bi sëñ Cheikh Jëmb di toog xilaafa fii ci mbaar mi, ma lañ fi daje ma ak moom. Te man xam naa ne Cheikh Ibra ko yar. Téel ma, waaw, téel te jegeel ma woon la, jegeel. Dama bëgg li may wax mu leer ndax àddina ñuy seetaan. Waaw kay, téel micro yi ma woon la. Dama bëgg li may wax mu leer ndax àddina nga ñuy topp. Baye Abdou Niang moo ma nettali te Cheikh Ibra ko yar. Nee na 1913 xuma 14 la feeñ jamono ci njaareem. Ba pare jege woon Cheikh Ibra ndax Cheikh Modou Fatma may nijaayam, moog yaayam bokk ndey ak baay, Baye Cheikh ña ngay magam, ñoo bokk baay ñoom ñaar, te ñoom ñaar ñoo sosoon fi Cheikh Ibra, sama nijaay ak sama mag. Loolu la ma wax te xam naa loolu itam. Nee na ma sama Cheikh a toog ci njaareem soonu nii soonu, nee maa ngi toog booba ndaw laa doom, waaye lu mu wax ma jàpp. Mu yëkkati loxoom ne lii lu mu doom tàllal, ñu ne kurus. Mag ñi ne dañ na cell sax, lii lu ñëpp na cell ba mu yàgg mu ne tee ngeen a wax, am ku ne kurus, mu ne waaw ko waaw kay doom. Daan na waaw ab laax buñ ko ràccee ne ku xiif, Cheikh Ibrahima wax de, te borom laax ba tërëwul te nga xiif la yàggat ci raxasu ta yëpp. Su ñuy laaj te li ñuy laaj aramul te nga xam doom loo yeex a tontu lii mu ngeen ne cell. Mag ñi ne kurus, mu ne waaw kay doom. Daan na waaw lu mu baaxoo doon cib lim, nee na am ku ne 100 ca wet ga, keneen na 100, keneen na 100, am ku ne 99. Cheikh Ibrahima naa doom lu gën a wér, mag ñi ne 100. Mu ne boo koy wér ba jot per bu xar te tàqaloowut ak per yi, mi ngi ci nas bi mais dafa xar, bul ko jël doom, bul jël, ndax Cheikh Ibrahima ne boo jëlee boo yëgalee sëb lim manqué boobu mi nga wax gannaaw la. Daan na su ma fi jógee bu leen ma jukkat, Cheikh Ibrahima wax de, bu leen ma jéggat, bu leen ma jeexaat, bu leen ma càmbar, ku toog ci sama sées bi di man bu leen ma ko xeebal. Cheikh Ibrahima ne lu manqué mu dana dugg ci bureau mottali ko. Am ko ne ah, mu ne gees naa doom ku xajji, doom ku xajji ma Barak Fall na ko Baye Modou Gueye Maaro. Cheikh Ibra Fall na ko yaa ne ah, mu ne ko waaw, mu ne ko lu tax, mu ne ko ki la fi wuutu ëllëg bu dem dofa nag, bu dem dofa. Cheikh Ibra na ko dofoo te réewroo, ab dof suñ koy doon nga koy àtte looy wax. Baye Modou Gueye Maaro na ko xanaa ba Fall bul ko gaañ dofub di walaay wax. Mu ne ko buy saab dof man Ibra Fall ma jóge fi mu toogal ma ci saab sees say ba daanu fi suuf la wax. Cheikh Ibrahima wax de, nee na jëlaat leen sang ba mu set teg ci kaw sees bi, ndeem toogal na ma ci saab sees. Su laaj jotee Cheikh Ibra Fall nee na bu nee jox leen ma kum doyul nee ko li ñuy laaj noo koy def, bu nee jox ki toogal sëñ Bamba, bu nee jox ki Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mii mooy sëñ Tuubaa tey, bu nee jox sëñ Mountakha jox leen la Cheikh Ibra Fall waxoon. Nee na bu fay jotee séq leen koog moom. Daan na fii ma toog ba bés penc ko fi toog su diglee def leen, su teree ba leen, su laajee jox leen, su wootee wujji leen. Cheikh Ibra ne su xamul ma xamal ko mooy sëñ Cheikh Jëmm, su amul ma amal ko mooy sëñ Cheikh Jëmm, su mënul ma manal ko mooy sëñ Cheikh Jëmm. Cheikh Ibra Fall ne maay fay te du ma jeexal. Waaye ku xamul sëñ Cheikh Jëmm bi fi sëñ Modou Aminta Fall di nekk, ku ko xamoon ñu bari li may wax nii sëñ Ibrahima ñëpp mën nañ koo seede. Yoonu murit bari na ñooñ yaa foogu ñu woon ci sëñ Cheikh Jëmm ci jamono booba ci santeem fi mu toll ne moom dana nekk xilaafa maam Cheikh Ibrahima Fall. Am na ñu mbett, waaye xooloo ndekete kon yëf yi Cheikh Ibra Baye Abdou Niang na ma maa fekke ba ko Cheikh Ibra wax ci njaareem, fekke waat bi sëñ Modou Aminta demee maanaam mu ne ma gis ñu jàpp sëñ Cheikh Jëmm jàppoo ko ne teg ko ci sées bi, sées bi ne ku fi toog yaay Cheikh Ibra Fall. Nee na ab diir nee na ba mu ne bërët kattan nga ma xam mu ñëwee ak gëm ñe delluwaati bokk ma ne kon la wax sama waaja waxoon na ngi ni maa ko fekk dem fekk ko tey. Kon am na ci mag ñoo xam seede leen fi bàyyi seede moom da doon seede, nee na maa ko fekk dem fekk ko tey. Cheikh Ibra waxoon ne su laajee jox leen, su wootee wujji leen, su xamul ma xamal ko, su amul ma amal ko. Ma fekke ba ko Cheikh Ibra wax fekke waat sëñ Cheikh Jëmm tey, ma xam ne kon Cheikh Ibra dugg ci moom. Moo tax waxoon naa fi ne toog muy dox laay dégg nit ñi di ko waxtaanee, waaye fii la toog muy dox nekkoon fii. Sëñ Cheikh Jëmm fii nga fa daa fekk, mas nga koo dégg Allemagne, mas nga koo dégg Amérique, Ndakaaru bu jege gi mas nga koo faa dégg. Sëñ Cheikh Jëmm foo ko masaana dégg ci kaw soola, foo ko masaana dégg mooy Thiès, gàmmu Thiès, te ñetti at yu mujj yi demul. Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mii lay yabal. Waaye xoolal centième milliards yi si sëñ Cheikh Jëmm nga ko déggee, centième millions yi sëñ Cheikh Jëmm nga ko déggee. Ndog yi ñamu Touba mooy lim demee nii, sëñ Cheikh Jëmm ko yóbbu ci ñamu Touba. Junniy xar la joxe tabaski ji jàll, junniy xar sëñ Cheikh Jëmm, junniy xar. Bi ci des mooy sëñ Cheikhum sëñ Abdou Latif nee na démb ci bëccëg addiyam dem na ci sëñ Muntaxa. Sëñ Cheikh Jëmm démb yóbbu na addiya door a dem. Waa xanaa kon kooko doon Cheikh Ibra Fall, ndax Cheikh Ibra kat mag ñi nee nañ bis bi mu fatoo dem, bis boobu ci suba gi bi mu xëyee lépp lu newoon ci kër gi dañ ne nañ ko buub sëñ Mourou Moussa Mbacké. Baye Cheikh Ñang ak Baye Ousseynou Ñang ak Baye Cheikh Diaw ak Baye Cheikh Moudou Fatma Fall ñoo doon bëkk néeg ya fa newoon.
Nee na daf ne leen bu dara des ci kër gi, na ngeen buub lépp yit sëñ Modou Moussa Mbacké. Ñuy daj lal yi, di jël gaal yi yóbbu. Biñ demee ba waxtu timis jot, mu ne ana Cheikh Ñang? Nee mën a Fall. Mu ne kër gi mbaa dara desu fi? Bàyyi Cheikh Ñang ma Fall, 90 dërëm da ñëw na fi léegi. Cheikh Fall na waa 90 dërëm nu mu demee? Ma ne ko diw ñëw na fi indi 20, diw ñëw fi indi 20, diw ñëw fi indi nangam, ba muy 90. Nee na Cheikh Ibra Fall na ah gaa yi góor lañ, waaye ba ñuy fay wax bàyyi jëf. Kaddu googu la Cheikh Ibra mujjee wax ci làmmiñam. Ba mu ko waxee bi mu génnee àdduna bu ma nee 30 minutes ci la yem, ba fa ñuy ba ñuy fay wax bàyyi jëf. Léegi nag ndekete kon loolu Cheikh Ibra Fall def ngir bis bi muy dem yóbbu addiyam, sëñ Cheikh Jëmm doon na loolu ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Démb yóbbu na addiya door a dem. Bi ci des it mooy bàyyil xel ne talaata la sa maam Cheikh jóge de, talaata. Te talaata yi Cheikh Ibra ko moom, waaye sëñ Cheikh Jëmm won nañu ne talaata Cheikh Ibra ko moom. Won nañu ko de, won nañu ne talaata ndekete Cheikh Ibra ko moom. Te talaata yi Cheikh Ibra sëñ Tuubaa ko ci joxoon ndigal, moo ko ne ñaari bis yi dañoo ñëw fi man di ma jàmbat seen bopp ne dañoo leen a gaafal ba duñ leen boole ci dara, muy gaaw ak talaata. Daan ne ko man nag jël naa gaaw, waa Ibra Fall rafaat naa la talaata. Baye Mbekken xam nee na ma lël bu yaatu boobee nga doon gis ca xuru Mbàkke, mu ne mënoo say nopp doom ca laa bokk. Cheikh Ibrahima magal de moo ma dugal nigub góor. Sëñ Thierno Mbàkke gelongal nee na ma Baye Cheikh Rokhaya Diop ko waxta ca la bokk. Bisub talaata, talaata boobee la saam Cheikh barkeeloo ngir kaddu ku tedd kooku mu barkeeloo ko ca lël boobee mu mujj a def. Kon yooyu yëpp da nga cay xamee ne Cheikh Ibrahima ndekete kon Cheikh Ibra Fall Babi Mouridina dafa summiku ci sëñ Cheikh Jëmm. Sëñ Cheikh Jëmm nag fii may wax ak yéen, depuis ba mu toogee di Cheikh Ibra Fall ba tey, ndigal yi dafa tegaloo, dafa tegaloo. Yéen xam ngeen ne li ñu ne ci biir confinement bi yëpp, bañ génnee ci ndog yi, gis nga ay fan lañ ci teg attaqué waat stade bi. Yàggul dara ci barkaati démb rek la sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallu, jàmbar la, moo ma waxoon na ma dama bëgg a siyaare ji sëñ Cheikh Jëmm, dama bëgg a dem sëñ Cheikh Jëmm ba pare, dama bëgg a dem ci stade ba yóbbu fa sama addiya. Bi ma ko waxee ak bi daanaka ay fan yu néew lañ ca teg, ma dégg ma gis ne sëñ Abdou Karim dem na ca liggéey ba, joxe fa lim nag ba pare, ab lim ba pare nag, maanaam daa di waxtaan fa waxtaan wu doy waar ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baab Mouridine. Te bis boobee matut ay waxtu yu néew, Cheikh Bass na jalang yegg mu sëñ Abdou Khadir fa la jullee, defe naa timis, ñu bari gis nañ ko de. Ba mu ñëwee indi kaddu sëñ Muntaxa ngir lan mooy nu wéerandi liggéey bi te waajale mbale ma. Nga xam ne chantier bi boo demee xool la ko ciment tolloon naa fii mëgey daf ma ne moo nekkoon fi sëñ bi na ma mbaa xam nga ne chantier bi lii ak fi sukaa mu ne ma lépp egsi na. Été yi ñu doon laaj barki Demoo Njaay li nekk ci sunu kanam ci chantier yi Baye Fall yi dootoo déggati ci àddina ñoo wax été. Am na ñooñ peut ay junni lañ doon joxe. Wax naa sëñ Mamour Mbacke léegi ne ko li lay xamal ne mbirum Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon day dox, mooy saa bu Cheikh Ibra santaane liggéey boo dee xool daanaka ña ca man di ay ñeyu xare, boo leen laajoon tey duñ ne la Fall la ñuy wuyoo. Man maa ci xam dara nag, man mii jaar samay loxo daa ñëw fi sëñ bi lu bëree bëri. Ñu ci bëri ñii dañ naan Mbàkke lay wuyoo, ñi ne la Jenn lay wuyoo, ñi ne la Buso laa yaakaar, ñi ne la nangam, waaye gisuma lu Cheikh Ibra Fall di def gis ku leen ca man, gisuma ko. Waaye xam nga loolu lu muy firi la si Ibrahima mooy Cheikh Ibra Fall la waxoon ne li may yeew ci nagi ndénkaan ci gétti jàmbur yi su ma ko yeewoon gétt yi raaf. Cheikh Ibra nee na sama yëkk yaa ngi ci gétti gaa yi ba ngéelu gaa yëpp Cheikh Ibra leen moom. Kenn ku ne fu ne dafaa installé kenn rek mbër ne fa di bàkku di ñu naan waa ji jàmbaar la, waaye boo xaree xool ba Cheikh Ibra nga cay fekk. Te néewaa na nga gis ku doon jàmbaar ci kër gu mën a doon. Waaw.
Sëñ Bamba.
Waaw.
Benn taalibe laa.
Waaw.
Muy Cheikh Ibra.
Waaw.
Murit yëpp.
Waaw.
Bu ñu leen nasoon.
Waaw.
Murit yëpp bu ñu leen nasoon ci benn fil.
Waaw.
Ci benn fil.
Waaw.
Murit yëpp laa la wax de.
Waaw.
Sëñ Muntaxa sax boole ci biir.
Waaw.
Seenu jëf.
Waaw.
Jëfu Cheikh Ibra war na ko.
Jeex na tàkk.
Barke sëñ Bamba.
Waaw.
Du moroom, du mappandoo.
Du mbapp, waaw.
Barke sëñ Bamba.
Dëgg la.
Li ci ngóob sëñ Tuubaa ba ñëpp di ko gis, Cheikh Ibra.
Yaa Ibrahima Cissé.
Waaw.
Sëñ Cheikh Khadim moo ma wax sax Baye Fall yow, sëñ Cheikh Khadim. Sëñ Cheikh Khadim moo ma wax sax Baye Fall. Moo ma la déy. Sëñ Cheikh Khadim xam kon xam nga xam naa la. Sëñ Cheikh Khadim moo ma wax ni nga demee ci Cheikh Ibra, moo ma ko wax. Moo man yow laay waxal. Léegi nag xoolal, Cheikh Ibra waxoon ne li may yeew ci nagi dénkaan ci gétt jàmbur su ma ko yeewoon gétt yi raaf. Maam Cheikh nee na sama yëkk yaa ngi ci gétt gaa yi ba ngeelu. Kon fenn fu ne Cheikh Ibra nag, xam nga ndonga Cheikh Ibra moo waroon fenn fu ne mu ne fa. Kër goo gis ci yoonu murid rek Cheikh Ibra fa waroon na ne laxasaayu di ñaqal kooku. Waaye xam nga nu mu ko defee mooy daa fexe ba kër gu ne mu dem fa tàggat fa koo xam ne dafay ponkal ci kër ga di fa jëf, boo xaree xool ba fekk fa Cheikh Ibra Fall. Yoonu murid koo ci làmb xoolal sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir jàmbaar la de, ñëpp xam nañ ne jàmbaar la ci yoonu murid. Nee na loo gis ma koy def ci yoonu murid Cheikh Ibra Fall laa ci roy. Waaw. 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 Stade ba.
Boobu laa ko mujj gis mu génn ci.
Waaw, fii ci 4 heures du matin na ma mbaa xam nga ne sëñ Cheikh Jëmm fan yii yëpp yéeneem jëpp mooy bés bu set day fiqu ne day fëkk ne day dem ca stade ba. Te boo xam nga ak mag daa metti nag. Sëñ bi nag am na ko ma ko laaj léegi ci benn rajo, sëñ bi dara jotu ko, feebarul te du yooyu. Sëñ bi ak mag a ko jàpp, mag daa metti, mag daa metti de. Sëñ Modou Moussa Mbacke, sëñ Touba daa nag ko wax ne ko yaag sëñ Fall ndax bëgg ngeen a yegg ci mag, mu ne ko bëgg ngeen lu metti, ak mag daa metti. Sëñ bi 1925 nag du gone. Ba pare xoolal lim daj lépp ci yoon wi, bés bu set mu fépp ne day dem ci stade ba pour toog fa, waaye dañ ko daa yërëm ci jotaay bi, moo tax mu bàyyi fi ay jëwrinam. Gis nga keroog ba ñuy teg xeer ba ñuy tàmbali liggéey moo ñëwal boppam, nee nga fa nga ko mujj a gis. Amul lu ñuy liggéey ci yoonu murit, donte ne bu santaane ba ñuy jëf loola, amul benn bis boo xam ne sëñ Cheikh Jëmm dana bëgg a taxaw maanaam toog fii ngir tàddal loola. Xoolal bu ñu daan bale dëkk bi, fan la daan toog, fu ñu ko daan mbaaral, bu du ko sëñ blaat xanaa lu waaye gàtt gàtt xamam romb ko fa ba tey, bu du ko sëñ blaat la ñuy teg baas ba, moo daan ñëw di toog ba mbaxtu mbale ba bëccëg jot mu dem ñibbi. Bu ñuy defar xarit Tabaski bu ñu koy sang héliport, sëñ Cheikh Jëmm mooy toog ba waxtu wa jot mu dem bàyyi fa ay jëwrinam. Lépp lu ñuy def ci Cheikh Ibra Fall laa lay waatal na la sëñ Cheikh Jëmm moo koy jiite, te booba moo mag ñëpp, ndax mboolem ko fi nekk moo la mag, waaye teewul mooy ñëw taxawal boppam ba loola mat mu door a bàyyi ak ay jëwrinam ñu yóbbu loola mu des fi. Dafa am ay jëwriñ yu mat jëwriñ nag, tàmbalee ko ci jëmm jee toog tey mooy sëñ Moustapha Fall ci kaw suuf, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mais mooy sëñ Moudou Moustapha Fall tey ci kaw suuf. Waaye mboolem rakk yi sëñ Saliou Fat Saw ak sëñ Cheikh Su Ndiaye, sëñ Assane Ndiarème ak ñëpp koo ci gis ci njaboot gi, kenn ku mën a doon taxaw nga sëñ Cheikh Jëmm ba sëñ Abdou Louga mi ma dendal mi ma dajal léegi muy génn, taxawu nañ ko taxawu nu rafet. Waaye ñaari jàmbaar yoo xam ne jëwriñ la leen defoon ci waar wi, muy Serigne Falilou Fall moom sëñ Modou Amit ak sëñ Moustapha Fall Mbar, nga xam ne yéen ñëpp mën ngeen a seede loolu. Moom bu ma neexoon journaliste yi kenn ku ne ma jox la sa kàddu nga wax, ku leen gis ci yoon wi naw leen fonk leen. Ku gis sëñ Fallum sëñ Modou Amit gis sëñ Moustapha Fall Mbar, barke Cheikh Ibra Fall, da ngay xam ne Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon. Ndax dafa mel ne ñoom Cheikh Ibra daw dama ne nag man nag dama ne sëñ Modou Aminta la kenn xamul lu mu doon. Day mel ne Cheikh Ibra Fall moo defoon benn cassette boo xam ne dafay mel ne da koo joué cassette boo xam Cheikh Ibra ko joué woon. Ñu dem ba 2006 nag, ñu dem ba 1984 sëñ Cheikh Ibra ñu tegaat cassette bi rek muy sëñ Modou Aminta ba 2006. Man loolu laa jàppee rek, sëñ Modou Aminta wutaloo ma ko Cheikh Ibra Fall moom. Waaye moo tax ñaari jëmm yi ku leen gis xam ne mat nañ jëwriñ, waaye am nañ ngërëmal sëñ Cheikh Jëmm, am nañ ngërëmal sëñ Cheikh Jëmm. Sëñ Fallu ñeeyu xare la, sëñ Fallum sëñ Modou Aminta. Ñu yokkaat ay cin fii, loola man sëñ Cheikh Abdou Latif ko wax, maa doon taataan kàddu yi. Mu ne sëñ Muntaxa jox sëñ Cheikh Jëmm ndigal ngir mu yokkaat ndab yi, parce que boobu ñiñ ko confinement ñiñ quarantaine ñu ci baree bari ndogee ca la daa ñoo ko daa mbuusari daa ko yóbbu, moo xam Mbàkke fi ñu leen denc yëpp. Mu yokkaat ko ba pare def ko ñu muy ñamu Tuubaa. Bis boobee xoolal, kenn mënut a génn dem laaji ay ndogu, kenn mënut a jëlee ay kumte, kenn mënut a dem ci àll, kenn mënut a indim xar wala fenn, parce que amoo foo koy jaarale di ndax tëj nañ yoon wi. Waaye Cheikh Ibra Fall dafa mel ni mbiram foofu lay gën a doxee. Mboolem ñi ne ci Baye Fall yi, ñi daan laaj ay kumte wala ñi daan wala ñi ñuy jox ay ndogu mbaa ñu yor ay cin, ñoom xam nañ ne bi yoon yi tëjoo lañ fi gën a dox ci bi ubbi ko. Loolu moo xam nga lan moo lay xamal loolu. Xam nga nee naa la léegi toog muy dox, waaye dama bëgg sax ñu ber toog muy dox, ma wax la dee muy dox, maanaam dee ba pare muy dox moo fi ne, ndax yëf yi ñi koy doxal kenn nekkatu fi. Ku ne xam na ne bi ñuy tëj yoon wi, waaye ma jox la firnde léegi mooy barab maam Cheikh Ibrahima Fall ñaata lay gën a ci àddiya. Am naa lu ma leer ci ne ëpp na ay 18 millions, 19 millions ba 20 millions. Waaye te moo waxoon ku tedd na ko danaa la jox addiya ba sama xabru di la jox addiya, waaye ki joxe addiya ba tëdd sa bàmmeel di joxe addiya, kooku gay da ngay moroomu kenn. Te lu fa jógee ci ki fi nekk Sëñ Tuubaa la dem. Cheikh Ibra Fall man ñëpp ci addiya ba fii may waxe yow nii, mi ngi joxe addiya ba tëdd bàmmeelam di joxe addiya, moo man ñëpp. Waaw.
Sëñ Amdi Modou Mbenda mi nga xam ne moo toog jotaay Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf. Tey nag Cheikh Ibra wanewaat na boppam, te gis nga bu doxee tuuti nga xam ne Cheikh Ibra bokku ci. Cheikh Ibra wanewaat na boppam mooy kan? Mooy tey sëñ Amdi Modou Mbenda mooy Cheikh Ibra Fall. Sëñ Amdi nag sëñ Modou Mbenda ko jur. Gis nga sëñ Modou Mbenda, Cheikh Ibra Fall ay bàyyam. Cheikh Ibra waxoon na nag benn la waaye dana barkeel. Booba Cheikh Ibra gisoon na lii, moo waxoon na benn la, ndax Soxna Fall Mbenda ko meññ. Xam nga moom bari la wu ko, ndax Soxna Fall Mbenda moo ko meññi. 1904 la sëñ Modou Mbenda gane jamono Tasineer 1904, moo sëñ Mbàkke Xari Jóob bokk at ma. Moo tax sax ñoom ñaar bi leen Cheikh Ibra sancal, da leen sancal njëkkër ma jéy ne sëñ Mbàkke dëkkal ci penku bi, sëñ Modou Mbenda dëkkal ci sowu bi. Yàlla dogal na sëñ Modou Mbenda taawloo sëñ Cheikh Modou Mbenda, nga xam ne mboolem ñi mu amoon sax moom boo dee xool njabootam ci mag dama daa wax ne li sax sëñ Modou Mbenda kenn xamul lu mu doon.
Cheikh Ibra da koo beral loo xam ne yombul, ndax ku dul sëñ, ndax sëñ Modou Mbenda mennum sëñ Abdou Sakkoor rek ak Ngunda Debbo la mag ci njabootu Cheikh Ibra. 1904 la di sëñ Abdou Sakkoor 1908 la. Kon mennum sëñ Abdou Sakkoor la ci mag ak Ngunda Debbo, waaye ku dul sëñ Modou Moussa Fall, sëñ Modou Mbenda la magi doom. Waaw, sëñ Cheikh Modou Mbenda ak sëñ Cheikh Jëm mii xaw na ñoo maase. Léegi nag sëñ Modou Mbenda tey mooy Cheikh Ibra Fall. Moom nag bàyyam sëñ Modou Moustapha Fall la ko dippee. Loolu it beneen mbir la. Tey kii toog Cheikh Ibra Fall ba bàyyi kii fi jóge lañ ko dippee. Loola da nga cee xamee kon diggante sëñ Modou Mbenda ak sëñ Modou Moustapha Fall, ndax bi Yàlla dogalee Cheikh Ibra Fall bàyyi ko fi, sëñ Moustapha Fall jël liggéey bi ba 1950, sëñ Modou Mbenda ànd ak moom liggéey bi, gunge ko ci lépp lam defaloon baayam mu di ko defal sëñ Modou Moustapha Fall, ndax mooy magam. Bi sëñ Modou Moustapha Fall demee 1950, 5 at lañ ca teg, sëñ Modou Mbenda fekk ko. 1955 la wàcc liggéey ca Njakar ma jéy. Sëñ Cheikh Modou Mbenda wuutu ko, wéyal liggéey bi ba tey jii mu nekk ci loxol sëñ Amdi Modou Mbenda, muy xalifa sëñ Modou Mbenda, mag nag ci njabootu Cheikh Ibra gannaaw sëñ Cheikh Jëmm. Tey sëñ Cheikh Jëmm jóge fi, mu war a jiite njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Mboolem ku Cheikh Ibra Fall am war a topp ci gannaaw sëñ Modou Mbenda, sëñ Amdi Modou Mbenda. Sëñ Amdi Modou Mbenda di jàmbaar joo xamante ne bii doo ko dégg ci dara, waaye lépp lu sëñ Cheikh Jëmm masa engagé, sëñ Amdi Modou Mbenda sot na ko. Ay addim danaa ñëw fii, am naa ci lu ma leer nañ. Kon nag kooku tey mooy Cheikh Ibra Fall ci kaw suuf. Ñoo ngi ñaan sunu borom nag mu yàgg ci loxoom te sama borom dollil ko wér ak kattan nag, ba li fi mu bëgg a yóbbu yoonu maam yi mu yóbbu ko fa ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen jaay.